Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Ababacar Sy ibn Sëriñ Mansour Sy ibn Seydina wa Mawlana El Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu, xalif général de Tidiane, maa ngi lay nuyu te di la ziyaar ci turu président de la République El Hadj Macky Sall mi ñu fi yebal. Ma ànd fi ak gouverneur de la région de Thiès Mouhamadou Moustapha Ndaw ak préfet de Tivaouane Makan Mbeng. Ñu ñëw fekk fi président du conseil départemental Seynabou Gaye Touré ak maire Mamadou Diagne Sy Mbengue de Tivaouane. Sëriñ bi, délégation bi nag wuute na ak ni ñu fi ñëwee woon daaw. Li ko waral mooy mbas mi wër àdduna te dugg ci réew mi ci weeru mars bi. Sëriñ bi, maa ngi nuyu mbooloo mu sell mi nga ànd ak, di nuyu mbooleem muqaddam yi ak kilifa yi diine yi nga xam ne yéen a bokk réew mi. Sëriñ bi, maa ngi lay ziyaar sa rakk, suñu xarit, suñu wëllëre, sëñ Pape Malick Sy Aboubacar mi nga xam ne daaw ñoo bokkoon ak moom jataay bi, di ko ñaanal Yàlla mu xaare ko àjjana. Maa ngi nuyu mbooleem sa rakk yi, di nuyu muqaddam yi ak mbooleem ñi teewal seen réew fii ci Sénégal, di nuyu mbooleem kilifay diine yi ak kilifay aada yi ñu ñëw ci xew-xew bi, di nuyu tamit ñiy jot ci kàddu yi, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew, di nuyu mbooleem njabootu Seydi Hadj Malick Sy. Sëriñ bi, président de la République rafetlu na sa taxawaay bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi. Gannaaw bi mu jëlee motuwaay yi ci njëlbeen nga, sëriñ bi, bi fi mbas mi di dugg dafa dajeek ñuy dëgmal ziyaare général bu Tiwaawan. Nga am ci taxawaay bu am solo, ndax ñépp ngi doon riiral di wut ci Tiwaawan. Nga jël dogal ñu fomm ndaje bi. Yamuñ ci loolu, mbooleem daanaka lu xadara bi doon def te mu war am ay ndaje, nga dogu ci ne nañ ñi topp li kër docteur wax, ndaje yi bañ a am, muy julli ci jumaa yi, jàkka yi ak fu bépp fu mbooloo doon daje. Def ko nag ak responsabilité bu am solo. Loolu doyut sëriñ bi, jàpp naa ne yow la ñu gis ci kilifa diine gu njëkk a nangoo takk sol masque taxaw ci public. Loolu it jàngale woon, ndax ñun ñëpp gis nañ ko, dugg nga ci mbooloo xàmmewul la ak ñeneen ñi, te gëm naa ne dara lu war la ko lu may jàngal nit ñi li nga xam ne lii moom lañu war a def sa muy lu am solo. Ah, loolu nag jàpp nañ ne danga koo jël ci sa maam Seydi Hadj Malick Sy, ndax fekk na fi mbas. Seydi Hadj Malick Sy fekk na fi mbas ca Ndar. Bi tubaab bi diglee ñu ñàkku, nit ñi bañ. Ci jàngaleem moom mu dem rang ñu ñàkk ko.
Nit ñi gis ko, topp ko, daldi dem ñakku ji. Mbas fekkaat na ko fi, mu digle ne nañu wax li kër docteur wax. Ca la bindoon benn bataaxal tuddee ko Nasiatul Iqwan fi tasfiil abdan. Mu faram-fàcce ci lépp luy mbas, li ñu ci tere ak li ñu ci digle. Boo demee ca bataaxal bi nga bi di bëgg a jeex, boo demee ci bataaxal boobul bi muy bëgg a jeex, sëñ Maam Maodo wax na ci ne bu leen wuute ak kër docteur, ndax ñoom ñoo am xam-xam. Man mii di seen sëriñ, lu ñu leen digal, lu ñu ñu digal ci lay nekk. Kon sëriñ bi, ñi ngi sàkku ci yow ak ñaan ni ñu ko sàkko woon daaw. Nga ñaanal président Macky Sall, ñaanal réew mi nekk ci jàmm, nu ko sunu maam Aj Malick Sy daan ñaanalee mboolem jullit yi yërmande ak jàmm. Maam Aj Malick, jullit yépp ci njabootam la nu bokk. Moo tax mu ne yërëmal mboolem jullit yi, yow saa boroom, ndax yow ay yërmande, yaa leen bind te yaa leen yar. Kon nag yërmande yu jaatu jooju mi ngi ci yéen ñi ko fi nekkal. Loolu moo tax sa maam woote bés bu mag bii di gàmmu ngir cofeelam ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak yërëm xeetu Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Mu taalif ci ay téere yoo xam ne yépp dañuy xamle jikko yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak aw doxalinam ngir nit ñi roy ko. Moom daal dafa tegoon tànkam ci farata ak sunna, boole ci làmboo mboolem melo yu rafet yi ñu bëgg ci nitu Yàlla. Maam Maodo kaana sujaan aliman adilan, nekkoon na jàmbaari lislaam, nekkoon na boroom xam-xam bu mag, te nekkoon na ku màndu. Loolu lépp nag dafay tegtale donn gi mu donn woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Al ulamaau warasatul anbiyaahi, boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. Bokk na ci ñaan yi mu doon ñaan Yàlla moom Aj Malik, maam Aj Malik, mu ne: Yàllaahu yaa ayu yaa qayyuumu, yàllaahu yaa kaashifa durri wal balwaahi, yàllaahu. Yow Yàlla muy dund ba faw te doo fi jógee, yow Yàlla mi nga xam ne yaa fi sax ba faw, yow Yàlla miy wàññi lor yi ak balaay. Gannaaw loolu, sëriñ bi, maa ngi lay ndokkeel ci bés bu tedd bii, ci bés bu màgg bii, muy bés buy màggal gane àdduna gën gi mbindéef, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla moo ko màggal. Su ma yeboo sax ne wax ne lii ñu koy defal moom muy gàmm, sunu boroom moo ko ko njëkk defal. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeram la Yàlla njëkk a bind, bind ci asamaanu juróom-ñaar, bind ci suufi juróom-ñaar, bind ci mbindeef yépp. Lii nag ci baatin la, waaye ci zahir mi ngi gane àdduna 12 fan ci weer wi ñuy nekk, muy rabiul awal, tombe ak bésu ñeyya ci atum, tombe bésu tey bi ci atum ñeyya, tolloog 571 ci juddu yonent bi Yàlla Isa ca Makkatal Mukarram. Bés bi mu gane àdduna, àdduna yépp Leer penku ak sow. Adduna bi bég ba mala yi sax seen biir ñuy nokkalante. Kon Yàlla na Yàlla fayal nun suñu maam Seydina Alaaji Malick Sy, moom mi ñu baaxee lii, njabootam taxawee ko ci gannaawam taxawaay bu rafet ba yóbbu ko tey ci dimension bii kowe bii. Sëriñ bi, président Macky Sall nee na wax la ne liggéey yi mu fi tàmbali woon yépp dana ko àggale, mu jëm ci wàllu hôpital, jëm ci wàllu assainissement, jëm ci wàllu tali, jëm ci wàllu ndox, jëm ci wàllu courant, ndax dëkk bi moo ko laaj. Lépp lu dëkk bi soxla, muy sa yitte di yittey dëkk bi, bu ci jotee taxaw ci ba mu sotti. Mi ngi feddali sa kóllëre ak moom, mi ngi feddali it kóllëreem ak njabootu Seydi Hadj Malick Sy gépp. Sëriñ bi, ren nawet bi baax na, naam am na ay yàqu-yàqu yu bari yu mu am ci yenn dëkk yi, waaye yaakaar nañu ñoral lu ëpp li nu daan am ci mbooleem xeetu meññeef yu ñu jiwoon ci réew mi. Ci barke bés bi nga ñaanal ñu, ñu muurloo ko. Ginnaaw loolu, sëriñ bi, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.